Asalaamaaleykum mbokk ñuy seetaan, ñu dellu nuyuwaat leen, gërëm leen, sant leen si ànd bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi koy ànd ak QTV, rawatina yéen ñi nga xam ne nag yéen a ñoo faral di déglu si radio bi di 103.3. Ñu andi leen xibaar yi diggi bëccëg bi, ngeen ànd see seen doomi ndey Linguère Basin Loum. Si boppi xibaar yi di ngeen dégg kuréel bi nga xam ne nag ñoom leen dénk wàllum mbéy mi fii si réewi Gambia. Ñu ngi ñaax askan gi nga xam ne nag dañuy faral di jëfandikoo lu jëm si wàllum gerte, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo koy jaay di ko yóbbu si yeneen dëkk te topp loolu nga xam ne nag mooy sarta waa réew mi, ne ñu génn si num gën a gaawee balaa ñu leen di yóbbu fu mbaxana nekkee benn. Ba tey si boppi xibaar yi di ngeen dégg kii nga xam ne nag mooy ministre bu ñu xamee si Hamat Bah. Moom nag ni ki fan yee ñu génn nag mu ngi si dëkki kaw yi di nemmeeku yenn si béréb yi foofu noonu, place yi si mel ni nag Këri Baj ak foofu nga xam ne nag mooy Wasu Stone Circle bi, maanaam fi nga xam ne nag foofu leen teg ab xeer boo xam ne nag xeerum cosaan la. Waaye ba tey moom ki nga xam ne nag mooy Hamat Bah continué na ba àgg foofu nga xam ne nag mooy këri njiiti réew bi fi nekkoon, ñu xamee ko si Sir Dawda Kairaba Jawara, foofu sa Bara Jali. Ba tey lu mujj si boppi xibaar yi foofu noonu sa TRRC, di ngeen dégg ki nga xam ne nag mooy Alieu Jobe. Moom nag mu ngi garal ay kàddoom di wane nag jëf bi nga xam ne nag moo amoon si atum 26, gannaaw bu ñu leen tuumalee nag den bëggoon a teggi kii nga xam ne nag mooy président Yaya Jammeh bu fi nekkoon. Mbokk yi, ak yeneen xibaar si gannaaw bàkk bi lay doon, ñu andi si ab yaatal. Mbokk yi, comme ni leen ko junjalee si bopp xibaar yi, kuréel bi nga xam ne nag ñoom leen dénk wàllum mbéy mi fii si réewi Gambia nee na nag am nañ loo xam ne nag yëg nañ ko si bile mbir, ne am na ñoo xam ne nag dañuy faral di dem si ñi nga xam ne nag ñooy béykat yi, dal di jënd loolu nga xam ne nag mooy seen gerte yi. Waaye nag yemuñu si loolu, ñu ngi seet naka lañ koy génnee si réewi Gambia pour yóbbu ko si yeneen réew. Bile mbir nag bu ñu si génnewut waaye la ut si ay kayit yu leer, dineen dem ak ñoom fu mbaxana nekkee benn. Waaye ba tey ñi nga xam ne nag ñoo amee wàllum mbéy mi fii si réewi Gambia ñu ngi gën di indi ab leeral di xamal askan gi ne lépp loo xam ne nag dafa aajo ak jëndum gerte si ñi nga xam ne nag ñooy béykat yi, ne ñoom rek a ko war a def, ñoom ñi nga xam ne nag ñoo amee wàllum lekk gi fii si réewi Gambia. Lii nag waral na ñu ngi ñaax képp koo xam ne nag bugga ngaa jënd gerte si atum 2020 ak atum 2021, maanaam at bi ñu nekk ak at bi ñuy dugg si, war ngaa dem si ñi nga xam ne nag ñoo saytu wàllum gerte gi fii si réewi Gambia. Su ko defee nag nga dal di bindu si seen mbootaay googu noonu, ndax ñu mun laa boole si ñi nga xam ne nag dañuy faral di dem si béykat yi di jëndee foofu noonu seen gerte yi. Bokkul si luwaa réew mi ki nga xam ne nag dem na ba si béykat yi di jënd seeni gerte yi te jaaruloo si ñi nga xam ne nag ñoo amee wàllum jiw gi fii si réewi Gambia pour ñu jox la ab kayit boo xam ne nag dina wane ne yow war ngaa mën a dem jënd gerte si ñi nga xam ne nag ñooy béykat yi. Lii nag waral na képp koo xam ne nag jàpp nañ la si bile mbir, dineen nangu lépp loo xam ne nag jëlee nga ko fa, moo xam ab jiw la, mën naa nekk gerte, mboq wala leneen li nga xam ne nag ñu ngi koy ji fii si réewi Gambia. Waaye nag du ñu yem ak yow foofu noonu, di leen àgg ak yow fu mbaxana nekkee benn. Ba tey kuréel bi nga xam ne nag moom leen dénk wàllum mbéy mi fii si réewi Gambia ñu ngi xamal askan gi ne at bi ñu nekk di 2020 ak atum 2021, li nga xam ne nag moom leen ñu tànn pour jaayee ko seeni gerte gi dina toll si 20,700 si mbaam bu nekk. Mu doon luwaa boo xam ne nag réewi Gambia ñoo ko tëral. Lii nag tax na ñu ngi ñaax ñi nga xam ne nag ñooy béykat yi wala ñooy yëngu sax si wàllum jëndum gerte, ne gerte gi nag dañu ko war a bàyyi si réew mi pour mu indi ab yokkute fii di si réewi Gambia. Bile mbir nag dafa mel ni banxaas bi nga xam ne nag ñoo yore wàllum mbéy mi fii si réewi Gambia ñu ngi ko fulaal lool. Lii nag waral na ñu boole ñenn ñi nga xam ne nag am nañ yaakaar ne dinañ ànda si bile liggéey, ñu si mel ni nag police yi ak ñi nga xam ne nag ñoo nekk foofu noonu sa immigration ak ñi nga xam ne nag ñooy governors yi ak ñi nga xam ne nag ñooy chief yi ba si alkaalo yi, ñoom ñëpp boole nañ leen si bile liggéey.
Mbokk yi, ba tey bu ngeen ko fàttale ko, moom ministre Hamat Bah ak ñoñam ne jamono yi nag ñu ngi si dex gi di wër yenn si béréb yi nga xam ne nag ñu nga foofu noonu. Waaye nag tànn nañ ñaari béréb yoo xam ne nag dineen àgg foofu noonu, muy Kër Baj ak foofu nga xam ne nag mooy Wasu si seen Stone Circle bi. Waaye ba tey kii nga xam ne nag mooy ministre Hamat Bah ak ñoñam dineen àgg foofu noonu sa Bara Jali, ki nga xam ne nag mooy président bi fi nekkoon, ñu xamee ko si Sir Dawda Kairaba Jawara, kër gi nga xam ne nag foofu la fàqee ko. Waaye bi leen mbir nag den see ànd ak kii nga xam ne nag mooy Kadijatu Koli, mu andi si ab yaatal.
Ministre bi saytu wàllub gan yi, wàllub aada ak cosaan, muy wuyoo si Ahmad NK Bah, moom nag si semaine bu ñu passé yëkkati na nag ab tànkam pour def ab nemmeeku ci béréb yi nga xam ne nag ñu ngi nekk ci ron jëwrinam bi ak place yi nga xam ne jëwrinam ba nga fay def ab liggéey. Ministre bi ci tànki jàmm bi nga xam ne nag mu ngi koo dox ci samedi bi, jot naa yegg ci ab béréb bu mu nekk di def liggéey sa Kër Baj. Mu yegg tamit sa Wasu Stone Circle, muy place bi nga xam ne nag foofu la xeer yi wër, mu doon ab place bu bokk ci taarix. Bam fa bayee ko, mu yegg tamit sa dëkk bu ñu naan Baara Jali, mu doon place boo xam ne nag njiitu réew bu njëkk a toog ci biir réewu Gambia bi di wuyoo ci ndam si Yàlla Sir Dawda Kairaba Jawara, foofu la juddoo. Ministre bi di Ahmad NK Bah moom naka mu ngi yegg ci béréb yu nekkee ci boor yooyu, béréb yoo xam ne naka jëwrinam ba nga fay def ab liggéey. Mu amit waxtaan ak askan wi nga xam ne naka ñoo fay yeewoo. Mu yegg tamit ca dëkk bu ñu naan Kër Jibe, nekk sa Lower Saloum. Sa foofu la am waxtaan ak kilifa yu nekk si jëwrin bi saytu wàllub liggéey yu nekk di am ci yoon yi ak nit ñi mu jox contrat bi pour ñu liggéey yoon yi. Waxtaan bi naka ñu jëmale ko ci wàllub liggéey bi. Nemmeeku bi ministre bi nekk di def ci fan yi bokk na naka si jéego yu mu nekk di jël pour gis ne samp na ab hôtel bu mag ci biir réew mi. Ba mu bàyyeekoo sa Kër Jibi, ministre ba yegg na sa Kër Baj ak Wasu. Mu wër foofu pour xool liggéey bi mu santaane ci boor yooyu. Ginnaaw ba mu doon wone kontaanteem naka di jaajëfal tamit ak askan bu fay yeewoo, ministre bi naka wax na ñi nga xam ne ñoo fa dëkkee pour ñu jël projet boobu noonu moomale ko seeni bopp, ndax béréb yu ñu nekkee béréb bu am solo la bu ñu gëstoo naka ci taarixi réewub Gambie bi, te naka war nañ ko saytu bu baax ndax place bi bokk na ci lu indi ab yokkute ci biir réewub Gambie bi. Ba mu bàyyeekoo Kër Baj ak Wasu, ministre bi ak ñu mu àndal yegg nañ sa kër njiitub réew bu fi njëkkoon a nekk di wuyoo ci ndom si Yàlla Sir Dawda Kairaba Jawara, mu nekk sa dëkk bu ñu naan Baara Jali. Sa foofu njabootub Jawara Jawara yi génn nañ naka teeru ministre bi, ndax si kër googu la ndom si Yàlla Sir Dawda Kairaba Jawara juddoo woon. Néeg buñ fa njëkk a samp, ñu wax ne naka ku ko samp mooy papaab njiitub réew bu fi nekkoon di ndom si Yàlla Sir Dawda Kairaba Jawara, te naka mu ngi ko sampoon si atub 1920 pour gis ne taxawu nañ kër gi taxawu bu dëgg ndax mu mun fee yàgg. Néeg boobu naka banxaas bu ñu naan NCA dañ ko defaraat.
Mbokk yi, ba tey foofu noonu sa KMC ñu tànn ñaari fan yoo xam ne nag ab ndaje la di seen nag nu ñuy gën a yóbboo seeni bopp si liggéey bi nga xam ne nag ñu ngi si sóobu, rawatina si atum 2020 ak atum 2021 bi ñuy dugg si. Bile mbir nag mu nga amee woon foofu noonu seen xool gu mag bi, ñi nga xam ne nag ñoo nekk si seen gox-goxaan yi nag keroog bés ba daje woon neen sa booba la béréb seen nag nañuy waxtaanee li nga xam ne nag mooy yóbbu réew, rawatina nag fii nii si Gambia bi. Waaye seet tamit kii nga xam ne nag moo war a nekk ab kilifa wala kii nga xam ne sax teg neen ko si ab béréb, naka la fa mun a nekkee kilifa boo xam ne nag dafay nekk kilifa bu wér te jub si booba la béréb. Jéego yi nga xam ne nag war neen koo lal pour seet naka la ñuy jàppale ñi nga xam ne nag ñoo nekk foofu noonu sa KMC ak lu ko wër, ak liggéey yi nga xam ne nag lal neen ko, nga xam ne nag war neen koo mun a jëfandikoo si at bi ñu nekk ak at bi ñuy dugg si. Lii nag waraloon na ñenn ñu ëpp si seen councilors yi nag bokkoon neen si booba la jotaay. Ba tey ndaw yi nga xam ne nag ñoo toog sa KMC bokkoon neen si booba la jotaay di waxtaanee nag jéego yi nga xam ne nag jël neen ko si liggéey bi nga xam ne nag ñu ngi leen ko sas foofu noonu sa KMC, ak yenn yi nga xam ne sax am neen yaakaar ne bu ñu ko jëfandikoo dina andi loolu nga xam ne nag mooy yokkute si seen tundu KMC googu noonu. Ñi nga xam ne nag ñoo dooleel bile jotaay, ñu gën leen a xamee si Action Aid, ñoom nag keroog bés ba ñu ngi gaaral seeni kàddu di rafetlu jotaay bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon am foofu noonu sa tund KMC. Waaye nag di gis ne ñi nga xam ne nag jox nañ leen fa ab place, ñu ngi def seen liggéey si nu mu waree. Waaye nag yemuñu si loolu noonu, ndax gis nañ ne lépp loo xam ne nag ñu ngi ko doon waxtaanee foofu, maanaam ñaari fan yi waxtaan yi nga xam ne nag am nañ ko si boobale béréb, gis nañ ne nag amul len loo xam ne nag am na ab lëkkaloo ak loolu nga xam ne nag mooy wàllum politique. Lii nag waral na mbootaay bi ñu xamee si Action Aid nag ñu ngi gën a wane seeni kontaante si booba la jotaay.
Kajali Jaane moom nag mu nga liggéey foofu noonu sa KMC, nee na jotaay gi nag am na solo lool, ndax boo ko seetloo du leen lu dul andi leen ñu dal di nekk benn, waaye ñi nga xam ne nag ñu ngi leen dénk yenn si palaas yi seet ba xam ndax ñu ngi koy defee si nu mu waree, waaye tamit def waxtaan seen diggante ba nga xam ne nag duñu bugg di réeroo si liggéey bi nga xam ne nag ñu ngi koy def pour jëmale foofu nga xam ne nag mooy KMC si kanam. Comme jotaay bi nag dañu ko def pour dégg kenn ku nekk nag kàddu yi nga xam ne nag nar na koo gaaral si keroog bés ba. Lii nag waral na kii nga xam ne nag mooy Fatima Janha, moom nag ab ndaw la toog foofu noonu sa Latrikunda, bi muy gaaral ay kàddoom si keroog bés ba, nee na ndaw yi nga xam ne nag ñoo nekk sa Latrikunda nag jamono yi am na lu ñu soxla lu jëm nag seen bérébu tàggatkaay yaram yi, ndax boo ko seetloo benn béréb rek la ñu fa am mooy bu fa zone bi, te it soxla neen yeneen béréb yoo xam ne nag dinañ ko mun a jëfandikoo foofu noonu sa Latrikunda. Gannaaw bu ñu matalee seen ñaari fani jotaay gi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amee foofu noonu sa KMC di waxtaanee lépp loo xam ne nag ab yokkute la nga xam ne nag dinañ ko mun a am foofu noonu sa tundi KMC, ak ñenn ñi nga xam ne sax ñu ngi doon lim seen jafe-jafe yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon jànkuwanteel. Dafa mel ni booba la mbir yëpp suñu paree dañu koy korombole dal di ko jébbal kii nga xam ne nag mooy njiiti KMC, ñu xamee ko si Talib Bensouda. Waaye ba tey ñu ngi xamal askani réewi Gambia ne lépp loo xam ne nag wax neen ko si booba la mbir dinañ ko jox ñi nga xam ne nag ñooy taskati xibaar yi, ñu dal di ko tasaare fii si réewi Gambia ba nga xam ne nag du indi benn umpa si liggéey bi nga xam ne nag waa KMC ñu ngi ko nar a def fii nii si réewi Gambia.
Alieu Jobe moom ba mu toogee si kanamu kuréelub TRRC bi, njëkk na moo delloo kuréel bi ginnaaw pour xamal leen ci buntu jàngeekaay yi mu jaar balaa mu doon bokk ci coup d'état Nduur Caam bu amoon si atub 2006. Jobe moom xamal na kuréel bi ne ndoom si Yàlla Nduur Caam ab xaritam la woon te it daf ko jege woon torop. Si atub 2005 si la ko kooku wax ne naka dafa bëgg a teggi njiitu réew bu fi nekkoon di ex-président Yaya Jammeh, mu nar koo jaarale si ab coup d'état. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi seede bi gaaral, Caam mu ne ndoom si Yàlla si daf ko waxoon ne bu fekkee ne coup d'état bi taxaw na, yow naka lay tànn pour nga jiite réew mi. Waaye naka ba coup d'état bi ñàkk woon a taxaw, Nduur Caam moom dafa daw génn réew mi. Ki nga xam ne naka mooy Jobe di seede bi, moom dañ ko jàpp naka yóbbu ko sa kaso gu nekk sa Mile 2. Bañ ko jëlee foofu ñu yóbbu ko sa NIA yi seeni bureau bu mag bi. Mu ne sa foofu naka lañ ko doon laajte laajte yi bari jëmale ko sa mbirub coup d'état bi. Seede bi mu ne sa kaso ga luñ ko fa tuuma mooy Nduur Caam daf ko yónni pour mu dem waxtaan ak takk-der yu nekk sa State House pour ñu bokk ci moom. Jobe nag mu ne tuuma boobu daf ko teggi, loolu naka sababu jongla si dóor ko dóor yu metti. Mu ne sax fuñ ko téyee ci NIA yi, jongla si ñëwaatan nañ seen ñaareelu yoon pour dóor ko. Mu ne tiitaange naka tax mu wax lu mu xam ci mbirub coup d'état bi. Mu foogoon ne bu defee lu mel noonu dinañ ko bàyyi. Mu ne waaye ba mu defee loolu ba pare, dóor yi dafa continuer. Seede bi moom continuer na di gaaral ay kàddoom di wax ne ba loolu weesoo dañ ko wax mu toog ci kanamu caméra mu jéggalub njiitub réew bu fi newoon di ex-président Yaya Jammeh, bu defee loolu dinañ ko bàyyi. Mu ne gannaaw ba mu tëddee 90 guddi sa Mile 2, Jobe mu ne moom ak ñeneen ñoo xam ne naka jàppale nañ leen, dañ leen yóbbu naka si ëttu àtteekaay bi, ñu teg leen ab daan bu jëmee si bugg a teggi ab nguur. Mu ne sa foofu nag la ñu wax ne dinañ ko tëj lu dem si juurub 20 at. Mu ne gannaaw ba mu doon tëdd guddi yooyu sa kaso ga, Jobe mu ne dañ ko jëlaat yóbbu ko sa NIA yi di ko doon laaj ndax ku ñu naan Lang Tombong Tamba dafa bokk ci coup d'état bi. Mu ne mu wax leen ne moom xamul lenn lu jëmee si bokkuteeg Lang Tombong Tamba. Ba tey si guddi yu mu tëdd sa kaso gu ñu naan Mile 2, seede bi mu ne ñàkk lekk gu baax tax na naka moom mu amoon ab jafe-jafe ci wàllu wérgu yaram, mu tax naka ñu opéré ko sa lopitaan bu ñu daan wax RVTH. Mu ne ci guddi yooyu tamit am na ab jafe-jafe jëmale ko ci wàllu bëtam, ndax lëndëm gu nekk ci biir kaso gi tax na naka du daan gis bu baax. Seede bi mu ne moom njiitu réew bu fi newoon di ex-président Yaya Jammeh jéggal na ko naka ginnaaw ba mu tëddee si kaso gi si juróom 9 at ak 3 weer.
Momodou Gueye moom nag mosoon na fee nekk ab inspector general of police fii nii si réewi Gambia. Niki lundi bi ñu génn moo teew foofu noonu sa TRRC di nettali li nga xam ne nag moo ko daloon. Moom nag bu muy garal ay kàddoom foofu noonu sa TRRC, nee na nag dañu ko tuumal ne nag daf doon jàppale ñenn ñi nga xam ne nag ñu ngi fii si réewi Gambia pour ñu àgga foofu noonu nag si Farafenni Barracks, dal di fa génne ay gànnaay pour coup d'état ki nga xam ne nag mooy njiiti réew bi fi nekkoon di président wala former président Yahya Jammeh. Bile mbir nag taxoon na ñu naroon koo denca ba diiri dundam. Bile mbir nag dañ see ànd ak ki nga xam ne nag mooy Kadijatu Koli, mu andi si ab yaatal.
Ki nga xam ne naka moo nekkoon Deputy Inspector General of Police bi di wuyo si Mamadou Gueye, moom naka moo teewlu ci kanamu kuréelub TRRC bi si altine bi pour gaaral seedeem jëmale ko naka ci tuuma yi ñu tegoon ci kawam si ron nguur gu fi nekkoon di nguurub ex-président Yahya Jammeh. Seede bi mu ne moom ak Langton Bantamba dañ leen tuuma ne dañu yónni ab ndaw pour mu dem xoolali leen lu nekk sa Farafenni Barracks, muy fu takk-der yi dee nekk sa Farafenni. Gueye mu ne dañ ko oo sa bureau NIA bu mag bu nekk sa Banjul, ñu won ko ab xale bu góor bu ñu wax ne ñoom kooku la ñu yónni sa Farafenni Barracks pour mu dem naka bàyyil leen xel lu fa nekk ngir ñu mën a am yoon bu ñoo dugalee ab ngànnaay ci biir réewub Gambia bi ngir ñu mën a def ab coup d'état teggi fi njiitub réew bu fi newoon di ex-président Yahya Jammeh. Seede bi mu ne moom naka bañ ko wanee xale bu góor boobu, moom leeral na ne moom xamul xale bu góor bi. Mu ne ci bés boobu dañ ko bàyyoon mu ñibbi këram. Mu ne naka ci leen ko ooyaat pour mu uyu si bureau NIA yi. Mu ne sa foofu naka lañ ko teg loxo. Mu ne naka ba ñu defee loolu, moom ak Langton Bantamba ak yeneen nit yoo xam ne naka bokk nañ si ñu ñu tuuma, dañ leen jël naka yóbbu leen sa Mile 2. Mu ne ginnaaw naka ba mu bañee tontu si yenn laajte yoo xam ne NIA yaa ngi ko doon laaj, Gueye mu ne door nañ ko dóor yu metti. Seede bi continué di wax ne ay weer la tëdd sa Mile 2, si lañ ko door a yóbbu ca ëttu àttekaay bi, ñu teg ko ab daan bu jëmee si bugg a teggi ab nguur. Mu ne sa guddi yu mu tëdd sa kaso ga, ndaw bu ñu wax ni moom kooku la yónni sa Farafenni Barracks pour mu dem bàyyil leen xel lu nekk sa foofu. Mu ne benn ndaw boobu di wuyoo ci Ibrahima Mare, kooku rek a dëggal ne Gueye bokk na si ñu ko fa yónni. Mu ne si jamono yoo xam ne kootam baa ngi doon dem si ëttu àttekaay bi, Gueye mu ne benn bés naka yóbbu nañ ko sa NIA yi seeni bureau bu mag bu nekk sa Banjul. Ku nekkoon ab directeur ñu naan ko Numo Kujabi ak yeneen kilifa waxoon nañ ko pour mu gaaral ab seede jëmale ko ci Langton Bantamba, muy maanaam mu wax ne Langton Bantamba bokkoon na si ñu yónni xale bi. Ñu dik ko ne bu defee loolu, former président Jammeh dina ko doon jéggal. Seede bi continué di gaaral ne moom dafa bañ loolu. Mu ne ëttu àttekaay bi si la leen teg ab daan pour ñu faat seeni bakkan. Mu ne moom ak ñeneen ñoo xam ne naka bokk nañ si ñu ñu tuuma, ñoom la ñu naroon a faat. Mu ne si ndimbalub seeni looya bi si leen ñaan naka pour ñu teggi daan bi seeni kaw. Mu ne booba naka lañ ko wecci, ñu def ko naka pour ñu tëdd seeni dund ci biir kaso gi. Seede bi mu ne ñoom naka naroon nañ leen a faat ginnaaw ba ñu faatee juróom-ñeenti nit yoo xam ne naka ñu ngi tëddoon ci kaso gi. Waaye naka sant Yàlla ak itamit ndimbalub seeni looya bi di wuyoo si Sirif Tambidou, ñu fomm ñoom seeni bos, teg leen beneen daan muy tëdd seeni dund ci kaso gi. Mamadou Gueye mu ne moom tëdd na 6 at ak ay weer ci biir kaso gi balaa njiitub réew mi di ex-président Jammeh di ko doon jéggal. Mu xewoon naka 20 fan si weerub Julaay ba mu waxee woon ba njiitub réew mi woon waxee ne jéggal na ñu tëdd ci kaso gi te ñu bokk ci kujjeg politique bi.
Jërëjëf Kadijatu Koli si yooyu la xibaar. Ba tey nag ñu gën a continuer ak yéen si xibaar yi diggi bëccëg bi. Takaful Gambia. Takaful Gambia ñoom nag ñoo doon def seeni at bu nekk jotaay bi nga xam ne nag dañu koy faral di am ak seeni client yi. Bi le mbir nag mu ngi am niki samedi bee ñu génn pour seet li nga xam ne nag moom la seeni béréb boobu noonu, maanaam foofu nga xam ne nag mooy Takaful, dal di liggéey si at bi ñu nekk. Bile ndaje nag dañu ko def pour seet li nga xam ne nag mooy ab profit boo xam ne nag banque bi def nañu ko, waaye seet tamit naka lañ koy séddaale ak ñi nga xam ne nag ñooy seen client yi si booba la béréb. Keroog bés ba nag ñu ngi tàmbalee seeni mbir ak li nga xam ne nag mooy jàngum Alxuraan, di gërëm kii nga xam ne nag mooy suñu borom. Si gannaaw bu ñu taxawalee nag Takaful Gambia Limited, bu ñu ko déggee nag doon na bérébu dencee xaalis boo xam ne nag bu ñu ko seetloo moom rek moo nekk fii nii si réewi Gambia. Bi leen mbootaay nag ñu ngi yëngu si lépp loo xam ne nag dafa ànd ak diine. Bu ñëwee nag si wàllum dencum xaalis, ñu gën leen a xamee si Al Muxdarabaat. Lii nag waral na képp koo xam ne nag ab client la foofu noonu si Takaful Gambia, ñoom nag at bu nekk dinañ leen dee faral di oyaat. Su ko defee nag ñu seet naka la ñuy séddaale koppar bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon denca si booba la béréb, ñu gën koo xamee si ab profit. Ki nga xam ne nag mooy seen general manager bi foofu noonu sa Takaful Gambia Limited di uyoo si Tidiane Touré, moom nag bu mu doon garal ay kàddoom si keroog bés ba, nee na ñoom nag seeni mbootaay gi li nga xam ne nag dañu koy faral di def ak seeni client yi mooy lépp loo xam ne nag ab koppar la te ñu ko doon denca si booba la béréb, ne nag dañ koy faral di defee comme ni ko islamique bi dal di santaane, dal di jël koppar bi nga xam ne nag ñu ngi ko fa doon denca, dal di leen ko delloo, maanaam seeni profit, ndax boo ko seetloo nag noonu la ko islam tëralee. Te it boo ko seetloo ñoom lépp loo xam ne nag ñu ngi koy def si booba la béréb dafa ànd ak loolu nga xam ne nag moom la islam Santaane. Bu ñu ko seetloo, bu ñu ñëwee nag si luwaa bi nga xam ne nag islam bi tëral na ko, loolu nga xam ne nag mooy riba, ŋàññ na ko. Ndax it boo ko seetloo sax, li nga xam ne nag mooy riba dal di neen ko lim ay béréb yu bëree bëri si Alxuraan bi, waaye ba tey it lim ko si suñu xadis gi nga xam ne nag dañ koy faral di topp. Waaye ba tey ñu ngi xamal askani réewi Gambia ñi nga xam ne nag ñoo daan faral di denc seen xaalis foofu noonu sa Takaful, ñoom nag at bi li nga xam ne nag moom leen nar a séddaale si seen client yi dina tollu si 2 yu toftal 7 million yoo xam ne nag dineen ko sédd 60 nit yoo xam ne nag ñu ngi doon denc seen xaalis foofu noonu sa Takaful. Omar Secka moom nag ab kaadi la, waaye ba tey di yëngu foofu noonu si Takaful Gambia. Nee na nag bi leen mbir dañu ko def rek pour jàppale ñi nga xam ne nag ñooy seeni client yi, rawatina nag bu ñëwee si ñi nga xam ne nag dañuy faral di yóbbu seen xaalis si boobale béréb, waaye seetam nu leen di jàppale si lépp loo xam ne nag ñu ngi koo yëngu fii nii si réewi Gambia. Waaye ba tey moom Omar Secka mu ngi gën di garal ay kàddoom, nee na lépp loo xam ne nag def neen ko foofu noonu sa Takaful dafa méngoo ak li nga xam ne nag moom la islam santaane. Waaye ba tey ñoom Takaful dañuy faral di jàppale nit ñi nag su ñëwee seen wàllum insurance, jëm nag si wàllum safara, tukki ak si wàllum lopitaan gi, wala dafay nekk si seen kër yi wala si seen moto yi, ak diine boo munti bokk rek, ubbi neen seen i bunt yi pour képp koo xam ne nag bugga ngaa ànd ak ñoom si seen liggéey bi nga xam ne nag ñu ngi koy def fii nii si réewi Gambia. Momodou Gueye moom nag mosoon na fee nekk ab Inspector General of Police fii nii si réewi Gambia. Niki lundi bi ñu génn moo teew foofu noonu sa TRRC di nettali li nga xam ne nag moo ko daloon. Moom nag bu muy garal ay kàddoom foofu noonu sa TRRC, nee na nag dañu ko tuumal ne nag daf doon jàppale ñenn ñi nga xam ne nag ñu ngi fii si réewi Gambia pour ñu àgga foofu noonu nag si Farafenni Barracks, dal di fa génne ay gànnaay pour coup d'état ki nga xam ne nag mooy njiiti réew bi fi nekkoon di président wala former président Yahya Jammeh. Bile mbir nag taxoon na ñu naroon koo denca ba diiri dundam. Bile mbir nag dañ see ànd ak ki nga xam ne nag mooy Kadijatu Koli, mu andi si ab yaatal.
Inspector General of Police bi di wuyo si Momodou Gueye moom nag moo teewlu ci kanamu kuréelub TRRC bi si altine bi pour gaaral seedem jëmale ko nag ci tuuma yi ñu tegoon ci kawam si ron nguur gu fi nekkoon di nguurub ex-président Yahya Jammeh. Seede bi mu ne moom ak Lanton Bantamba dañ leen tuuma ne dañu yónni ab ndaw pour mu dem xoolali leen lu nekk sa Farafenni Barracks, muy fu taqadari de nekk sa Farafenni. Gueye mu ne dañ ko oo sa bureau NIA bu mag bu nekk sa Banjul, ñu won ko ab xale bu góor bu ñu wax ne ñoom kooku la ñu yónni sa Farafenni Barracks pour mu dem naka bàyyil leen xel lu fa nekk ngir ñu mën a am yoon bu ñoo dugalee ab ngànnaay ci biir réewub Gambie bi ngir ñu mën a def ab coup d'état teggi fi njiitub réew bu fi newoon di ex-président Yahya Jammeh. Seede bi mu ne moom naka bañ ko wanee xale bu góor boobu, moom leeral na ne moom xamul xale bu góor bi. Mu ne ci bés boobu dañ ko bàyyoon mu ñibbi këram. Mu ne naka ci leen ko ooyaat pour mu uyu si bureau NIA yi. Mu ne sa foofu naka lañ ko teg loxo. Mu ne naka ba ñu defee loolu, moom ak Lanton Bantamba ak yeneen nit yoo xam ne naka bokk nañ si ñu ñu tuuma, dañ leen jël naka yóbbu leen sa Mile 2. Mu ne ginnaaw nag ba mu bañee tontu si yenn laajte yoo xam ne NIA yaa ngi ko doon laaj, Gueye mu ne door nañ ko dóor yu metti. Seede bi continué di wax ne ay weer la tëdd sa Mile 2, si lañ ko door a yóbbu ca ëttu àttekaay bi, ñu teg ko ab daan bu jëmee si bugg a teggi ab nguur. Mu ne sa guddi yu mu tëdd sa kaso ga, ndaw bu ñu wax ne moom kooku la yónni sa Farafenni Barracks pour mu dem bàyyil leen xel lu nekk sa foofu. Mu ne benn ndaw boobu di wuyoo ci Ibrahima Mare, kooku rek a dëggal ne Gueye bokk na si ñu ko fa yónni. Mu ne si jamono yoo xam ne kootam baa ngi doon dem si ëttu àttekaay bi, Gueye mu ne benn bés naka yóbbu nañ ko sa NIA yi seeni bureau bu mag bu nekk sa Banjul. Ku nekkoon ab directeur ñu naan ko Numu ko Jaabi ak yeneen kilifa waxoon nañ ko pour mu gaaral ab seede jëmale ko ci Lanton Bantamba, muy maanaam mu wax ne Lanton Bantamba bokkoon na si ñu yónni xale bi. Ñu dik ko ne bu defee loolu former président Jammeh dina ko doon jéggal. Seede bi continué di gaaral ne moom dafa bañ loolu. Mu ne ëttu àttekaay bi si la leen teg ab daan pour ñu faat seeni bakkan. Mu ne moom ak ñeneen ñoo xam ne naka bokk nañ si ñu ñu tuuma, ñoom la ñu naroon a faat. Mu ne si ndimbalub seeni looya bi si leen ñaan naka pour ñu teggi daan bi seeni kaw. Mu ne booba naka lañ ko wecci, ñu def ko naka pour ñu tëdd seeni dund ci biir kaso gi. Seede bi mu ne ñoom naka naroon nañ leen a faat ginnaaw bi ñu faatee juróom-ñeenti nit yoo xam ne naka ñu ngi tëddoon ci kaso gi. Waaye naka sant Yàlla ak itamit ndimbalub seeni looya bi di wuyoo si Sirif Tambidou, ñu fomm ñoom seeni bos teg leen beneen daan muy tëdd seeni dund ci kaso gi.
Mamadou Gueye mu ne moom tëdd na 6 at ak ay weer ci biir kaso gi balaa njiitub réew mi di ex président Jammeh di ko doon jéggal. Mu xewoon naka 20 fan si weerub Julaay ba mu waxee woon ba njiitub réew mi woon waxee ne jéggal na ñu tëdd ci kaso gi te ñu bokk ci kujjeg politique bi.
Mbokk yi, dafa mel ni lii la ñu waxtu mayoon. Ñu ngi leen di gërëm si ànd bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi koy ànd ak QTV, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo toppa si radio bi, di leen jox dig daje ba ëllëg si benn waxtu gi, di ñaan yaawul buur bi mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te yi nag musal ñu si musiba ak balaa. Jërë ngeen jëf, ñu yendoo jaama.